Loolu dafa am solo ñu xam ne tey du question ko dañu ñëw rek parce que dañu bëgg interpréter loi bi rek, nañ ko interpréter, après ñu couvrir ñi ñu àndaloon, après voilà les forces de l'ordre ñu viser leen. Fii kenn wax fii ba léegi dañuy viser les forces de l'ordre. Ñi nga xam ne ñoom ñoo toog ci plateau télé yi naan force de l'ordre yi la ñuy viser, déjà ñoom ñoo viser force de l'ordre yi. Mais aussi il faut ñu nangu que ne les forces de l'ordre aussi du ñëpp, mais am na ñu si am part de responsabilité. Parce que man bokk naa si ñi nga xam ne mën naa témoigner que ne jàpp nañ ma camp Abdou Diassé, commissaire ma Serigne Faye torturé ma, bay naa géey mi si la bokkoon sama ginnaaw. Jàpp nañ ñu fa torturé ñu entre 1 heure du matin ba presque 6 heures du matin, ñu torturé ñu, torturé ñu, torturé ñu physiquement ba pare torturé ñu psychologiquement. Mooy jàpp la, dóor la ba ngay bëgg dee, ñu summi la ba pare ñaari policier taxaw yor ay fital tiimale la ko suba ba presque guddi gi yëpp ba ni bët setee 6 heures du matin. Man bokk naa si ñi dund loolu noonu. Bokk naa si ñi nga xamante ni dem nañ fi nga xam moom buntu ministère de l'Intérieur ñuy manifester loi parrainage bi. Boobu ñoom daam boo jaay yëpp si la ñu bokkoon. Ñu jàpp ñu yóbbu ñu fi nga xam ne mooy commissariat Plateau, bàyyi ba guddi 21 heures 22 heures ñu jël si ñu fa ay policiers yu kagule ba seen bët yi kese di feeñ. Ñu dugal ñu si ay fourgonnette yoo xamante ni nii dañu fay làmp yi, wàcce bâche yi mu lëndëm cruise, ñu summi suñu yëre yi ba mu egsi suñu bopp yi, ñu tiimale ñu ko, di ñu saaga, di ñu dóor, di ñu këdd, yor seen liif yi di ñu ko koŋ suñu bopp yi, boole kook wax ju ñaaw. Mais yemuñ si loolu, dañu dugal seen oto bi yóbbu ñu ba jam ñaajo, ñu sànni ñu fa, ñi ñu sànni leen Tëngéej, ñii bar ñi man jour boobu ñu ngi ma sànni jam ñaajo à 0 heure, ba pare téye suñu ay téléphone ak suñu xaalis. Kon lenn ci torture yooyu noonu ñun ay seede lañ ka ne am na. Kon force de l'ordre yi mënuñ leen wax carrément que ne loi bi donc daf leen di viser carrément, ñoom lay viser, mais aussi tamit dañ ci am part de responsabilité boo xamante ni am nañ ko si. Kon ñun loolu lañ ci mën a wax que ne loi bi nañu xam ne bu ñu ko abrogé du kenn lay viser, parce que la loi est impersonnelle. Du visé wul force de l'ordre wala visé wul manifestant, mais ñëpp lay visé. Bépp manifestant boo xamante ni nii da nga si am part de responsabilité, jàppal na loi bu ñu koy interprété yoon dina dal sa kaw, comme ni mu dawee si kaw force de l'ordre bi, comme ni mu dalee si kaw nervi bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les commanditaires. Parce que nañ ko waxtatee, dëkk bi fii dafay amoon ñu fi nekkoon doon joxe ay ordre ay nervi ak ay policiers ñuy tirer. Moo tax loolu il faut aussi ñu leeral ko, parce que lu am solo la. Xëy na fi may daaneelee rek mooy di wax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy victimes yi kane dañ leen a bëgg a gëmloo ne leen loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba bëgg a dugal biir Assemblée nationale, bu ko dugalee kat yéen victimes yi jàpp leen ne da ngeen di perte, parce que jox nañ leen 10 millions. Ñu leen di wax ne leen 10 millions yi nga xam ne état jox na leen ko, loolu mënul tudd indemnisation, mënul tudd ndàmpaay ci wolof, mais loolu assistance la tudd, maanaam dañ leen ko jox pour gunge leen. Ñu leen wax ne leen loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba du di dugal biir assemblée, bu fekkee jàll na, am nañ ñaari possibilité boo yoo xamante ni nii mën nañ topp procédure yooyu noonu ngir état bu Sénégal man leen a indemniser, parce que dañ leen a tooñ ba ñëpp xam ne dañ leen a tooñ. Bi si njëkk mooy bu ngeen demee si li nga xam ne moom mooy mën nañu dem agence judiciaire de l'État. Agence judiciaire de l'État, bu ñu sukkandikoo si li nga xamante ni moom mooy seen loi si article 3 bi si décret numéro 70 12 16 du 7 novembre 1970 bi nga xamante ni moom mooy wax si bi ñu créé li nga xam moom mooy agence judiciaire de l'État, foofu mën nañ fa dem ngir topp état bu Sénégal ginnaaw bu ñu dindee loi bi wala ginnaaw bu ñu ko interprété ba yoon def liggéeyam ba ñu xam ne kat ñii dañ leen a tooñ. Boobaa mën nañu jaar si voie boobu noonu pour état bu Sénégal ci boppam mën leen a indemniser, parce que état bu Sénégal moom moo leen tooñ. Mais boobu noonu beneen yoon bi nga xam ne aussi mën nañ fa jaaraat muy Cour suprême, parce que Cour suprême aussi bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy article 3 de la loi organique numéro 2022 du 16 du 23 mai 2022, donc foofu tamit mën nañ fa jaar foofu aussi ñu topp état bu Sénégal par rapport ak tooñ yi nga xamante ni tooñ na leen ko, ngir état mën a yëkkati ay ndàmpaay teg leen ko, parce que ñun ñëpp dañu nangu ne dañu yëkkati ay tooñ teg ko seen kaw. Moo tax daal wax dëgg Yàlla ñu ngi woowaat société civile bi, di woowaat opposition bi, di woowaat Sénégalais yi kane nañu nekk ay responsable, nañu nekk ay nit yoo xamante ne nii dëgg rek moom moo leen di ñor, nañu nekk ay nit ñoo xamante ne nii lu boole askan bi rek moo leen di ñor. Mais bu ñu nangoo nekk ñoo xamante ne nii dañ leen di utiliser wala di leen manipuler wala di leen teg pression ba ñuy wax loo xamante ne nii baaxul ci Sénégal, baaxul ci askanu Sénégal, baaxul aussi ci ëllëgu Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ousmane, merci Ousmane. Ousmane Sarr, kàddu yi indi micro bi, micro bi, micro bi. Ousmane Sarr, président mouvement Démarche citoyenne ànd ci dëgg. Ñu ngi lay sant bu baax.
Soxna yaa ñëw.
Ousmane, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Soxna Anta Laye Fall, maman Anta Laye Fall, ex détenu moom it. Maman Anta Laye Fall, ex détenu camp pénal. Àdduna ak liy déglu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi nekk, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi yëpp, di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak ñun ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantal koor, Yàlla nañu Yàlla may ñu koor déwén yu baree baree bari, di baalu ak ñëpp nag. Di wax ni comme li Ousmane wax rek, ñun ñi ko dund ñoo ko mën a wax, parce que moment boobu metti woon na trop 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 trop, parce que xam nga ku toll ni man ngay dem di doxi say soxla. Jour boobu sax dafa fekk ma yóbbu sama yaay hôpital ba ñëw, dama teg sama yaay hôpital ke kër ga rek, jël yoon bi rek ñu jàpp ma. Sama yaay dafay mu obligé daanu AVC ba actuellement nii damay yëkkati di teg. Sama doom bu jigéen wasin doomam am doom, sama doom bu jigéen wasin doom ji ak cardiaque bébé bi, xam nga loolu metti na. Sama yaay bi mu daanoo noonu AVC bi dafa laal cerveau bi, kooku xam nga xamatul ci lu mu nekk. Dañu mën a tooñ, dañoo tooñ te defuñu leen dara. Moo tax li ñuy wax ni ci amnistie ñun d'accorduñ ci, te Amadou Ba wax loolu lañ d'accord, parce que dañoo war a ñiy tooñ dañ leen war a jàpp, parce que dañoo tooñ. Balaa nga koo xam nga nekkoon diggante commissariat yi ak cave, boo gisoon xale yu góor yi ba gis nit ñi dañu leen doon chaîner comme esclavage, dañuy jàpp ku njool ak ku gàtt ñu boole leen chaîner, te koo ci gis bu ñu tojul sa bopp damm nañ sa loxo, bu ñu dammul sa loxo dagg nañ sa tànk, damm nañ sa tànk, bu ñu dammul sa tànk toj nañ sa bët. Am na ci ñoo xam ne sax li ñu duñ la wax la li ñu daj, surtout xale yu góor yi duñ la wax luñ duñu daj. Am na ñoo xam ne seen taat yi fi ñuy toogee mënuñu toog. Gis nga ñun bu ñu nekkoon cave, xetu góom mooñ doon moo lay xeeñ ci biir cave bi, xetu góom, kenn du nooyi, te kenn faju leen faj bu normal. Loolu fu ñu ko teg? Parce que kon ñoom xamoon nañ lii moo tax ñu préparé woon ko, dañ naan nañ def lu ñu neex suñu paree indi amnistie. Loolu du jàll. Duñ ko nangoo tam, duñ ko nangu pour prochaine suñu génération yi ñëw, ndax suñu njaboot yi ñëw bu subaa keneen ko fi ñëwee doo def lu la neex ba pare làqatu ci ginnaaw amnistie bi. Duñ ko nangu, du jàll, du jàll. Metti na torop torop torop. Boole nga dem ci kaso yi, man ba tey nii dama am problème tànk ak ndigg. Dem ci kaso yi benn matelas, benn place, mag mu toll ni man nga tëddal ko ci benn matelas ci ñaari nit, est-ce que mën na nekk? Doo mën a nii, doo def nii, da ngay def benn côté.